Réaction bi ma njëkk a def daal mooy xam naa ñaan Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ko ak alhamdulilah rabbil alamin, parce que loolu dafa mel ni ñaan boobu Yàlla mu ngi koy nangu, ndax defe naa ni def nañu campagne ba campagne bi jeex, te foofu moo gënoon metti, te dégguñu kenn koo xamante ni kii jote na ak sa morom.
Voilà, dugg nga ba pare, def nga mbir mi tey, ban message ngay lancé ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy voté?
Waaw, ñiy wate daal, li ma leen di message bi ma leen di lancé mooy ku ne wate dem ñibbi. Lii xew ëllëg suba tey si ngoon Yàlla def na ko ba pare. Moo tax calcul yi ak coow yi jaru ko.
Nag ban message ngay lancé, ndax rajo bi dafa daggoon léegi?
Waaw.
Ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo lay déglu ñëpp en tant que maire sortant.
Waaw, li may message bi may joxe daal mooy nañu ko def si jàmm, ni ñu ko commencé woon si jàmm mu jeexee ni si jàmm. Lu Yàlla dogal nag na neex ñëpp. Man su Yàlla dogaloon ma perte, moog ma gañe laa yemale. Waaw, bu ko defee nag loolu si laay xiir ñëpp, parce que lu dul loolu rek joxuloo Yàlla cëram. Waaw, ñun xam nga lu ñu man campagne, wax ak nit ñi pour ñu wateel ñu, mais li Yàlla def nag ba loolu dañ koy bàyyi Yàlla. Nit du jërëb cëram jël cërëb Yàlla. Man donc noonu lay dundee. Man mii wax ak yow nag fi mu ne nii, avant mooy wate si xëy naa tool. Waaw, te ku Yàlla mayul sago doo def loolu. Xëy naa tool ba wàcc door a ñëw wate si.